Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, xaar ñu woon leen ñaari vidéo, su ko defee après ñu ñëw ci ak ay jàngat yu am solo.
La nga téye du dëgg. Soo xeboo bët bu set nga dappetoo wàccee kaamilu Alquran. Billaay, soo réeree secret laa ilaha illallah, sooy dee tàbbi safara. Lu mel ni midi laa wax nit ñi, parce que lu tax mooy téere bi ci boppam moo la ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilay al wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihuna. Cheikh Rafal looloo ko yëkkati woon. Yow mi ma gëm te ragal ma, na nga uti wasila bu la jotale si ci man. Téere bi wax la ko ba pare, nga nar a xem ci téere bi, yow doo tëj téere bi mu uti wasila kon.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko. Waa ji nii def naa yéen ñëpp yéen ko xam. Léegi xaaral ñu tegal leen beneen vidéo bi, su ko defee liñ leen di wax di ngeen ko gën a comprendre.
Léegi nag téere yi, turu Yàlla moo ci nekk, mais Yàlla nekku ci. Léegi nag tarbiya bi, lan moo tax ñu yemale ko ci téere bi, bañ a dem ci l'image? Foofu la crise de femme. Donc tarbiya bi, information bi matul, tu vois, parce que quand tu dis que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na maa njëkk, maa mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Léegi ñun nañ bàyyi Yàlla bi nëbbu, nañ bàyyi Yàlla bi njëkk, nañ bàyyi Yàlla bi mujj, mais nañ taxaw ci Yàlla bi feeñ. Yàlla bu ne maa feeñ, cela veut dire que il est visible.
Donc information bi matul, kan moo ko matalul? Donc waaye jàngale bi la wala dafa am feneen fu mu matul avant muy yegg?
Bon, parce que Sénégal dañuy subir benn forme de déformation au niveau de l'éducation de l'islam.
dama dégg nga ne information bi matul.
L'islam authentique bi fi yonent bi bàyyi woon, bu doon université, trois facultés la woon. Mais tey jii ñun, l'islam bi dominé tey jii dans le monde mooy l'islam wahhabite bi jógee Arabie Saoudite. Ñoom dañoo dindi benn faculté bi, muy faculté culturelle bi. Te faculté boobu moo doon jàngale culturel bi, moo doon jàngale l'image, moo doon l'image divine. Di la won Yàlla ci sa bopp, di la àggale ci Yàlla, di la yóbbu ci Yàlla, di la won sa bopp, di la won sa rapport sa digganteeg sa borom. Nga xamante ni da ngeen di jéggi question juridique yi, jéggi question sociales yi, dem ci question philosophique yi, ba àgg ci question métaphysique. Mais la philosophie en l'islam, faculté philosophique doo ko dégg.
Est-ce que du xam-xam bee yeggut foofu?
Am na, te pourtant faculté la ba yonente bi daf ko fi bàyyi woon. Boo gisee nii, am na benn livre Souleymane Bachir Diagne, mi ngi koy Comment philosopher en l'islam. Mais mu jur benn kaw, man dama koy suivre, les occidentaux, ay plateau yoo xamante ni c'est des philosophes occidentaux, ñu toog di raisonner. Yenn philosophes incroyants yi, dans l'islam, il peut pas avoir de philosophie, parce que philosophie, c'est remettre tout en doute, te la foi ne remet pas les choses en doute.
C'est dogmatique.
C'est dogmatique. Mais foofu dañ comprendre, parce que système islamique, Yàlla kenn du ko imposer, kilifa la. Yàlla bu la digalee, da ngay jëfee ba pare. Boo jëfee ba pare, mën nga ko laaj pourquoi ak comment, mu wax la. Mais doo ko wax ni balaa may jëfee da nga may wax.
Mais mooy njëkk, mooy mujj, moo nëbbu, moo feeñ. Bu ñu taxawee ci feeñ bi, dafa am paradoxe boo xam ne histoire daf ko rapporté, mooy lam taraani. Su ma juumul, mooy Moussa moo bëggoon a wax Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko duma ko ñuy gis.
Doo ma gisee noonu.
Doo ma gisee noonu.
Doo ma gisee noonu ak mënoo ma gis bokkul de.
Ah ok, parce que ñi koy firi dañ naan duma ko ñuy gis la ñuy wax.
Mais Yàlla, xoolal Moussa ba mu gisee, ba muy dem ànd ak njabootam seen safara bi, dafa ne njaboot.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Gis nga ko, Pasir yi sax mi ngi koy koj naan ko ñun l'islam dafa wax ne Moussa bi mu ko bëggee gis, daf ko wax ne ko lan taraani, mais mu ne ko lan taraani bokkut ak du dooma gis, dooma gisee noonu la. Te mbokk yi, wallahi lazim, lan taraani ci arab moom mooy dooma gis. Lan taraani mooy dooma mës a gis, dooma gis. Loolu la dàq. Léegi moom li tax ma tegal leen vidéo wu kële, xam nga kële moom nit ñi xàmme nañ ko, mooy xaw ma Moussa Diagne la, xaw ma nu mu tudd noonu, borom rasta yu njëkk yi. Li tax ma tegal leen ko loolu pour mu wan leen ne leen gis ngeen kooku pas-pas bu bon boobu nga xamante ne mu yor, moom mii loolu la yor. Bu la neexee mën nga arriéraat vidéo bi, nga dégluwaat ko. Ñoom ñaar ñëpp seen pas-pas loolu la. Ñoom dañoo jàpp ne ñun li ñuy jàng nii ci téere bi nii ci Alxuraan di ko firi, Yàlla nee na nga bàyyi sàcc, bàyyi jëw, del def lu baax, del respecté say waajur ak yu demee noonu. Nee loolu noonu ci kaw la nii rek. Ñoom dañoo jàpp ne loolu noonu amul solo. Li am solo dëggantaan mooy li nekk ci biir téere. Moom la nit ñi di wax, sufiyanke yi di wax naan ay baatin, ay mbóot, ay secret, ay yu demee noonu. Te fekk ne yoo ñoom ñu jàpp ne yonent bi daf ko jàngale, te loolu mus yonent bi jàngale wu ko. Yonent bi li mu jàngale dafa leer nañ. Mu ne diine gi guddeem ak comme bëccëgam ñoo yem.
Mu ne kenn du nar a sànku lu dul koo xamante ni moom mooy ki fi bàyyi loolu noonu. Kon diine dafa leer nañ, amul loo xamante dafa philosophie ak yu demee noonu. Moom sax ci biir mi ngi wax naan philosophe dafa am, dafa exister ci l'islam. Te loolu boo ci demee di nga dem ba douter sax, da ndax mbir yi da nga ciy douter ndax Yàlla am na wala sax ndax leneen, ndax leneen, ndax leneen. Gis nga ko, ñoom fi ñu bëgg a yóbbu mbir yi moom mooy que ne ñoom dañu jàpp ne dañuy gis Yàlla. Te Yàlla subhanahu wa taala li mu waxoon yonent Yàlla Moussa rek ne ko lan taraani, doo ma mës a gis, doo ma gis. Après mu ne ko unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Mu ne ko xoolal ci montagne bi, su fekkee ne taxaw na fa mu place am ni kon di nga ma gis. Loolu la ko wax. Yàlla nee na ba mu feeñoo ci montagne bi rek, ba mu ñëwee ba gis montagne bi rek, montagne bi dafa ñëw, dafa explosé, toj. Kon moo lay won ne Moussa gisul Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla leeral na ne keroog yowmal xiyaam ñiy dugg àjjana ñoom ñoo koy gis. Wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Gisoo seen boroom. Ak tamit Yàlla li muy wax naan walladina ahsanul xusna wa ziyaada, ñi nga xamante dañoo rafetal dinañ am ak ndollent. Boroom xam-xam ñu ne ndollent moom mooy lan? Mooy gis Yàlla keroog yowmal xiyaam. Te mooy ñan ñoo koy gis? Mooy ñi nga xamante dañoo dugg àjjana. Kon nag kii wax naa leen bu yàgg bu yàgg ngeen moytu ko. Kii nii fan la leen di naxee? Moom mooy que ne le fait que mi ngi analyser ci Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko, xam nga léegi su ko defee nit ñi du ñu xool sax moom lan mooy pas-pasam. Te kii pas-pas bu dangereux la yor, moom ak ku mel ni Baara Ndiaye ak ku mel ni waa ji ñu leen njëkk a tegal. Donte nag des fois dañuy def ay analyses yoo xamante ne da leen di arranger ci côté Ousmane Sonko wala yu demee noonu, xam nga. Waaye nag nit ki sa diine moom moo la war a gënal lépp, moo la war a gënal politique. Koy bëgg da nga ko war a bëgg te Yàlla tax, koy bañ nga bañ ko te Yàlla tax. Nit ki da nga koy bëgg selon ni mu tegoo ci kaw l'islam, selon ni mu jubee. Waaye nit ki da nga koy bañ selon tamit ni mu moyen l'islam, selon ni mu dëngee ak yu demee noonu. Waaye nekkul ne ay sentiment wala ay parti politique wala ay parparloo moom mooy tax ngay bëgg nit. Déedéet, nit kenn du ko bëggee noonu. Nit da ngay bëgg te Yàlla tax, ngay bañ te Yàlla tax. Xaaral ñu eggali leen vidéo bi tuuti.
Foofu la crise de foi. Donc tarbiya bi, information bi matul. Tu vois, parce que quand tu dis que Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, nee na maa njëkk, maa mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Léegi ñun nañ bàyyi Yàlla bi nëbbu, nañ bàyyi Yàlla bi njëkk, nañ bàyyi Yàlla bi mujj, mais nañ taxaw ci Yàlla bi feeñ.
Gisoo.
Yàlla bu ne maa feeñ, cela veut dire que il est visible.
Donc information bi matul.
Gisoo, il est visible. Mu ne Yàlla bi feeñ day wane ne Yàlla mën nañ ko gis.
Wala dafa am feneen Dama dégg nga ne information.
Ndax lii ci pas-pasu lislaam la bokk. Waaw.
Sénégal dañuy subir benn forme de déformation au niveau de l'éducation de l'islam. L'islam authentique bi fi yonent bi bàyyi woon, bu doon université, trois facultés la woon. Mais tey jii ñun l'islam bi dominé tey jii dans le monde mooy l'islam wahhabite bi jógee Arabie Saoudite. Ñoom dañoo
Dégg ngeen, nee na ñun l'islam bi dominé fii ci Sénégal moom mooy l'islam wahhabite. Mbokk yi, ndax fii nii wahhabite yi sax est-ce que bari nañ fi par rapport ak ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci tarixa yi? Loolu moo lay won ne wax jooju waxu caaxaan la. Fii lu fi dominé moom mooy l'islam bi nga xamante mooy soufisme, sufiyanke yi nga xamante ne mooy nitu tarixa yi ak yu demee noonu. Kon kii li muy wax dara la ci xamul.
Léegi nag téere yi turu Yàlla moo ci nekk, mais Yàlla nekku ci.